Waaw, njàngat bi moom dafa mel ni dama delluwaat ci amphithéâtre yi. Pourquoi ma wax loolu? Li ma wax ci biir salle bi moom laay waxaat ci biti. Tey ndaje mi dafa am lu mu war a jàngal doomu aadama yu bari. Pourquoi? Parce que docteur Alioune Sarr di président wu CNG bii nga xam ne tey moom la ñu dénk 26 ans ak 7 mois ak ay jours yu ci tegu, yor mbir ba mu neex ko mu ñëw yëkkati tegaat ko ne seet leen keneen ndaxte dama amaat yeneen engagement. Kooku ku ci jàngul dara dootoo jàngati dara. Di ko gërëm, di ko sant, di ko féliciter, di gërëm njabootam mi ko bàyyi woon aussi mu daal di teew ci suñu wet. Metti woon na trop parce que dama ko jege, xam naa li mu doon dund. Mais nag loo xam ne app bi jeexul, mënoo fexe ba mu jeex. Yàlla nag tey la ko tudd mu delloo leen lenge yi. Alhamdulilahi rabbil alamin. Li ma ko wax ci salle bi rek laa koy waxaat, kenn jéppiwu la. Tu sors fier de cette salle, glorifié, waaw, gonflé voire même. Pourquoi? Parce que moom moo ko liggéey. Loolu laa lay wax ni la demam bi tey ji ni ku ci jàngul dara sa jàng des na. Ku nekk kuy jur doom rek, muy jigéen di góor, war nga ñaan quand même am lu am li mu am nii di dem. Comme ni mu ko waxee nii léegi, am l'unanimité, kooku sant Yàlla rek la. Leneen li ci des nag moom mooy nañ leen rafetal suñu diggante, nekkin wi rafet, ànd bi rafet. Tey comme ni mu ko wax, jullit la, day baale ak, mais am na wax ju metti joo xam ni heure bu dikkaatee ci xelam, ça fait grincer le cœur. Nañ leen di rafetal ànd bi, ngeen di jox seen micro yi it ñoo xam ne jar nañoo déglu. Dafa am ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi wax, waruñu wax, amuñu lu ñuy wax, te kenn waru leen a déglu parce que ils sont pas des références, sont pas des modèles. Du dëgg pour la jeunesse. Xam nga doomu aadama, la positivité n'a pas de prix. Mais malheureusement dañoo nekk ci benn sport boo xam ne rek nit ñi ku ñëw dugg, ku mu neex rek nga wax. Wax nag ci koo xam ni dalay leer ni tey jii nii, comme li ñu ki ana maam góor jasaaka mu ngi fii, ku nekk xam nga sa baay, yaa ngi dégg ku baayu kan la man, sa maam maamu kan la man, jasaaka moo ko fi woy. Kon il faut que doomu aadama yi di xam seen bopp. Yéen itam mënuñu leen tee joxe seen ay micro, mënuñu leen tee wax, mais nag seet leen ñi ngeen di jox seen ay micro, wax loo leen ñi nga xam ne war nañu wax, di leen tàllal seen micro ñi nga xam ne war nañ leen a déglu. Mais ku amalul làmb njariñ, defoo ci làmb, defoo lu dul benn samba sàmbaay booy boo xam ne da ngay taxawàllu ñu jox la micro, lu ñu dal lu ne yéen a ñu ko teg. Wax day leer. Ah non, xawma sa micro. Moi je parle d'une généralité, je parle d'une généralité. Moi je parle d'une généralité. Dama leen ni gis nga éducation ci sa bopp lay commencer. Comme li nga wax ni sama micro kenn du ci wax lu ñaaw, na ñëpp def noonu. Ku bañ ñu saaga la, bul déglu ñuy saaga keneen. Ku bañ ñu xas la, bul déglu xasi keneen. Ku bañ ñu wax la wax ju ñaaw, bul diffuser wax ju ñaaw keneen. Charité begins at home. Charité bien ordonnée commence par soi-même. Yaa ngi may dégg? Man loolu laa am ci lu ma leen di wax. Xëy na nag kii mag la, kii référence la, kii royuwaay la, kii tey jii nii boo ko jëloon yóbbu ko ci amphithéâtre bi, étudiant bu am xam-xam laay wax de, bu ko xoolee xam la may bind.